Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi bu baax, di ziyaare ka ñaanal Sëriñ Mbay Si Mansour ak mboolem kilifa diine yépp. Mbokki Tiwaawoon ak li ko wër, noo ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar bu baax a baax, di leen yëgal ubbiteeg école bii di Institut islamique El Hadji Ibrahima Bil Dieng. Fas yéene nañu tàmbali inscription yi ci weer wi ñu dëgmal, li ko tàmbalee CI ba CM2 mooy classe ya fa nekk. Ñi nga xam ne nag ñooy def classe yu mag ya, ñoom dañuy inscrire 7000, bu weer deewee ñu fay 4000. Classe yi nekk ci suuf nag, ñoom ñooy inscrire 5000, bu weer deewee ñu fay 2000. Kon école bi mu ngi nekk fii ci Tiwaawoon, ci quartier bu ñuy wax Bulayda. Mu ngi dend ak kër Soxna Absa Mbay di bajanu gox, waaye mu ngi dend tamit ak kër Sëriñ Bolle Mbay Kurci. Oustaz Andi Sène moom mooy directeur ba. Ku ciy bëgg ay leeral, mën ngaa jokkoo ak moom ci 77 755 94 14, 77 755 94 14. Naka noonu it am na bulus yu tuut tànk yi di jànge, bulus bi 3500 lay doon. Kon waa Institut islamique El Hadji Ibrahima Bil Dieng ñoo leen doon yëgal tàmbaleeg inscrire ci weer wi ñu dëgmal, bu soobee Yàlla.